Góor du ragal jigéen. Góor du maslaxa maslaxa bu ëpp. Sëñ Babacar Si nee na bañu ma maslaxa, mais maslaxa bañ lay maasale daganul.
Parce que bëri na ci, waaw, bëri na ci ay góor yu defar jigéen, takk leen, defar leen, jigéen jooju dem ba naagu.
Non, da ngay dem ba yëg sa bopp.
Waaw, bëri na, bëri na quand même.
Alaaji Pap, dem ba jàpp ni yow.
Nday roqee ba meloo noonu.
Déedéet El Hadj.
Alhamdulilah.
Alaaji Pap, bari na jigéen ñoo xam ni, Alaaji Pap,
Nday roqee laa ko woowee, xanaa maa ko miin. Demal.
bari na jigéen ñoo xam ni, Alaaji Pap, dara jàpp leen lu dul fuuy ak yëg seen bopp ak reewande. Jàpp ni bu asamaan si doon wàcc dañuy tàllal seen loxo mu ñëw. Góor bul bañ ku la konteel ay jabar. Ku ñëw te réglewul te mënta mel ni nga bëgg, bàyyil mu naaw.
Da may jox conseil wala da ngay yedd ñu seet?
Ku fi takk jigéen mu toog ci sa bakkan yi di ataaya, kuy wër ko ñàkk fayda dana la jàpp.
Nday roqee ba meloo noonu.
Déedéet El Hadj Pape.
Alhamdulilah.
Pap, fulla ak fayda kum denc ci yow, mën ngaa dem teel a jënd bàmmeel tëdd fa. Jigéen du objet boo xam ni, Alaaji Pap, dafa yegg fenn ba war laa xañ sa dund. Sa yaay bul nangu ko la tàqaleeg moom.
Ñu dem.
Sa baay bul nangu ko la tàqaleeg moom.
Ngoro la nga baax.
Say sœur ak say mbokk bul nangu ko la tàqaleeg moom. Góor ga daf ni woon borom alal ju bew.
Temps yi damay entraînement, problème mu épaule laa am. Bàyyi foofu, bàyyi foofu. Ok.
Góor ga dañu woon borom alal ju bew ñaar rek moo ko mën a dal mu delluwaat ci ay mbokkam. Li fekk ñaar yi dalu ko du delluwaat ci ay mbokkam.
Akuk mbaa doo la jikko la, am na ñu ko doon.
Ñàkk xoola, borom alal bu xëy ñàkk, say mbokk ngay dellu. Borom alal bu perte am ba mu yàgg nga ñàkk, ci say mbokk ngay dellu. Kon Pape, li am solo mooy maye 3 millions garaawul.
Ok.
Ka nga koy may moo am solo.
Ceetal tam dara nekku ci.
Céetal moom dafa dagan.
Waaw.
Yonent bi daa bëgg kuy céetal.
Ceetal waaye ceetal lune de miel.
Alaaji Pape, xëy tànt, mais Pape xëy,
Namu naa yooyu nag oustaz. Na moom mooy invité la, mu invité la, mu invité la anytime.
mais Pape demal la da fan.
Ceetalu 3 fan. Anytime, bisu takk bi ak ceetal gi, sëy si beeg xew bi.
Mais góor gu ñàkk fayda, Alaaji Pape, mooy nangu di takk jabar muy anytime.
Non, ça dépend ci anytime bi, dara nekku ci.
Non non non, mais Pape, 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 waaw,
Non oustaz, loolu festivité la rek. Bi nga ànd, non, déglu ma wax la oustaz. Yow ci bi nga àndul mooy bi ñuy wane yu ñaaw yi. Mais daf ci am boo xamante ni dañuy mu, waaw, boobu kay baaxul, kenn àndu ci.
comme bii xew ci TikTok beeg internet bi. Alaaji Pape,
Mais am na bu baax bi muuru ah naa nday doxee
Waaw El Hadj.
non, dara nekku ci.
na moo anytime.
Xoola Pape, Pape,
Jigéen dañ koy sagal El Hadj Pape.
Nga muuru rek, xam nga ñu fuddan la
mais Pape,
Waaw.
sa veillu mariage,
mais Pape,
Waaw.
loolu dara nekku ci oustaz.
boo defee anytime bu sharia mooy sol lu jot, woo waxtaankat yi ñu taggal la yonent bi, boobu dagan na.
Waaw, boobu laay wax, boobu laay wax, boobu laay wax, wallaay boobu laay wax oustaz.
Mais bii ci TikTok bi, otesu nii di fecc ak seen tànk yu ër.
Waxuma bi beeco yi feeñ de, waxuma boobu, waxuma boobu de. Ah, yow yaa gis seeni heure.
Alaaji Pape, seen tànk yu ër, seeni xeesal yu maasewul, ñàkk kilifa.
Ah, man loolu gisuma ko, danga ko gis.
Ku ñu war a takk nga taxaw di fecc di lëmbal, image yi di fi des. Bu sa doom màggee ñu ne ko.
Am xaalis.
Wërsëg dépendrul ci teel a xëy. Bu coono
Waaw, wërsëg dépendul ci teel a xëy, loolu il faut nga préciser ko.
bu coono doon maye xaalis, ñiy wàccee conteneeru caabi ceeb yi ñooy doon milliardaire.
Dëgg la,
Maçon yi kenn du leen gën a tekki.
dëgg la, d'accord naa ak yow.
Imaginel Pape, nelaw ba midi, nga dugg sa bureau fekk ñu climatiser ko ba mu sedd, nga signé ñeenti dossier, ñibbi sa kër, weer 1 million wala 5 millions.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de. Pare ñoom genre yooyu seen kër yi, genre yooyu seen kër yi day rëy, ñaari doom la ñuy am.
Waaw, waaw.
Ñii ki kenn du ko occupé. Te am na ñu leen gën a sonn te amuñu loolu.
Coono mayewul. Waaw, déedéet.
Donc wërsëg ci loxo Yàlla la nekk.
Mais Alaaji Ibu Saaxo nee na bu Yàlla, Alaaji Ibu Saaxo nee na bu Yàlla defoon ñépp milliardaire, kon sunu foos yi duñ am ku ñu ko ŋaccal.
Ay Yàlla, dëgg la.
Milliardaire du ŋacciloo foos moroomu milliardaire am.
Te ñun suñu toogaay bi joxu toogaay milliardaire la, maanaam ñun pare nañu pour nekk milliardaire en 2025.
Waaw,
Parce que nii nga toogee nii ak man ni ma mel nii, ay milliards rek ma arrangé oustaz.
waaw, waaw.
Te xam naa ni moo la arrangé yow tamit. Mais Yàlla Yàlla bay sa tool, yaa koy ñaan nag sabab lu ko te bañ a daw ci loolu.
Xëy xool li la mën a may teraanga, li la mën a may teraanga te dagan nga nekk ci.
Te dagan, te dagan, wa dagan na tan.
Waaw, te dagan nga nekk ci.
Ah, c'est important.
Léegi nag nga bàyyi ak sa bopp Yàlla, parce que moom moo yor wërsëg, ku dul moom mënu koo arrêté.
Dagan,
Amul ku la mën a mere ci àddina ba li nga war a am mu xañ la ko.
dagan.
Yàlla, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin.
Nee na bi ma bindee nit damaa jël li mu war a am noté ko. Nit mënta lekk lu dul wërsëgam.
Dëgg la de, man de moo tax xaaruma ci kenn dara.
Xoolal Pape, sëñ Touba, yàlla nañu ko yàlla fayal.
Amin.
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Maami soxna Bali Muntaxa.
Yàlla nañu ko yàlla fayal.
Wallaay bàyyi Alaaji Fàllu.
Pape, sëñ Touba damay faral di wax ne dama lay confirmer, seedeel la mbaaxu Oustaz Pape Hann.
Loolu kenn werantewu ko.
Pape, dañu ànd maag moom. Benn waaye ni ko sama doom day anniversaire, ma bëggoon nga defal ko vidéo.
Doit changer.
Mu ne ko nu mu tudd? Mu ne ko Khadija. Waa ji téye téléphone bi, Pape tàmbali.
Kii dafa exceptionnel.
Khadija baax nga, Khadija yiw nga, Khadija tabe nga. Waa ji ne ko Oustaz baal ma, day naam.
La yaa bon ci weer ma rek nga dëkk. Ci weer ma rek.
Kii kay weeraan na la, kii kay xam naa.
Ci weer ma rek.
Gis nga lii ñu ko def tey. Dañ koy préparé waat defaat deuxième attaque comme fayu na. Fayuwaat na.
Waa ji ne Pape, Oustaz pardon, day nàmp. Pape ne ko ah, jëlaat ko. Khadija nampal ak jàmm.
Jërëjëf Oustaz Pape Hann, ñu ngi lay gërëm bu baax. Yàlla na yàlla dëgëral Oustaz Pape Hann. Bëri na ci ay nit yoo xamante ni bokkuñu ak ñoom diine, yàgg ñëw taxaw ci buntu télé bi pour doon ay jullit. Mission bi nga xamante ni Oustaz Pape Hann mu ngi ci bopp ba tey, Sénégal yëpp ñu ngi koy rafetlu. Donc Oustaz Pape Hann di ngeen ànd ak moom vendredi bi ci après midi bi, mu siiral leen comme ni mu koy defee chaque vendredi ci télévision Futurs Médias. Safur naa yàlla na ma ko yàlla baal. Mbokk yi, ngeen baal ñu ñu àggali jotaay bi. Bu leen fàtte ni li des ci émission bi dañuy joxe ci enveloppe yi 88. Yow Oustaz, yow ndeke kenn du la tooñ, ku la laal laal na laalaak.
Am xale buy nàmp, Pape ne fa naan ko baax nga, yaatu nga.
Oustaz Pape Hann dafa baax trop.
Ak naan ko mais bëgg nga bëgg Rasul, naan ko nga jël sa xol bi jox lépp Rasulullah Waa ji daal rus Pape ba mu yàgg ne ko Pape baal ma, day nàmp, day naa la am.
sallallahu alayhi wa sallam.
Pape ñaa day nàmp, ah oui, kon jëlaat ko.
Mu ngoog, léegi ñu accueillir Kia mu ñëw, bu ko defee ñu jël question yi. Ñu ngi gërëm bu baax maître Dathier moom tam.
Barki démb maa ngi conférence fii, damay bañ a tudd dëkk bi. Gestu ñëwoon ma benn waaye ni ma ñaanal ko, day laaj réew mi. Waaja pap pirxa xaw ma, pirxa xaw ma, boroode yu yàgg yooyu. Ñu ne naa ko nuyu, day laaj réew mi.
Bokkul ak pire, xam naa brodé bi nga yow mooy boobu di denc xet.
Waaw.
Boobu di téye xet parce que pire moo gën a cher te sala bu Eliman Lam moo koy jaay. Bi nga wax du pire, mooy brodé piis yooyu nga xam Chaka basin xëy fàttali ko, mooy piis yooyu di garder xet.
Sama ginnaaw la toog. Waaw.
Moom bëgg a yor réew mi.
Gestu ñu ne ma lii réew mi lay laaj, naa ko ñaanal. Ma xam ne bari na ci ay moroomam ñiy lang, ñiy dawee ci lang gi ñëw ni réew mi, Pape, réew mi li koy laaj fu mu jëm. Waaw, Macky mii du ñu dimbali wax ñu kan lay jox réew mi.
Wala comme ñuy bataleel.
Comme ñuy bàyyeel ñi war a poser laaj réew mi, ñu xam ñan la. Ku mën a gañe baax na. Àndaguma kenn de Pape, mais nan ñu yeewi ñu xam fu ñuy féete. Xojo gujug laaj réew mi.
Astafurlah, astafurlah.
Ñaanalal kii ci sa gannaaw sax day laaj réew mi.
Xam naa mu doon ko gàtt nag ku
mu yëngal bopp bi naan. Ma ni ko boo gañee réew mi, yow mii kadul dellu Mali.
Yaa ñu dem ci deuxième question bi. Xam nga piis bi nu mu tudd dërëm yaay tisi bi.
Oustaz, kii nag moom question bi xaw na doy waar, waaye comme ni nga koy waxee, l'islam amul sujet tabou. Moom nee na góor la, donc buy seq ki nga xamante ne moom mooy jabaram, jabar ji day bëgg mu seex awra bi. Donc muy laajte ndax loolu l'islam da ko aaye wala aaye ko.
Goromo.
En tout cas Baqara ba minal jinnati wan naas, kaamil bi yépp amul fu Yàlla waxee ci alquran ne sex sa awray soxna dafa xaraam. Ñi ko xaraamal ñépp amuñu texte.
Binduñu ko fenn.
Non, kenn mënu laa jox texte bu lay wan ni sex awra sa soxna daa araam.
Kon de tey festival dina am ci réew, festival des musiques urbaines.
Ku la ko mën a wax, Pap, xam nga lu mu la ciy tegal? Daa yiwul.
Waaye yiwul nag.
Wala ñu ne la gimiñ gi tudd Yàlla kasa kasa.
Waaw, loolu dégg naa ko ba tey.
Mais amul texte ci alquran fu ko Yàlla teree.
Mais yiwul nag, oustaz.
Waaw, d'accord, yiwul.
Waaw, rafetul ah.
Pap, nit mën na ni lii yiwul, duma ko def.
Ak ya.
Wala Wala am naa kersay def ko.
vraiment rafetul.
Mais ci cadre dagan ak ñàkk dagan, sex sa awray soxna terewuñ ko. Parce que Yàlla daf ni nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum anna shi'tum.
Maanaam tum lan la?
Yàlla nee na soxna yi ñi leen ci dagan seeni tool lañ, bàyyee leen ci num leen neexee.
Eh waay, fu ñuy nawetoo Daara Mbay moo mën a way. Amul fenn fu ñu bind ni loolu baaxul.
Ah, déggoo aaya bi?
Waxatal.
Fatu xarsakum anna shi'tum.
Ca tum jala.
Bàyyee leen.
Waaw.
Num leen neexee.
Góob leen, ruuj leen. Tey moom réew mi duma développé.
Yàllaa ko wax.
Péage bi laay bañ a laal.
Góor ak jigéen bu ñu nekkee, ki nga nekkal lew la. Lu ngeen sentir ci liy joxante plaisir, lu dul sëyee gannaaw, sharia d'accord na ci.
Mais na rafet nag, oustaz.
Loolu rek la la l'islam tere. Mais bu dul loolu, alaaji Pap, sa soxna lew na la. Ñi naan sax sa awray soxna daa araam wala moom mu sexal la daa araam, amul texte. Booy wax fi nga koy teg, yiwul, rafetul, xam nga day indi kese. Waaye aaye bii mbaa xadis bii, Je défie qui que compte.
gisoo ko. Du fi défier kenn ci yooyu.
Non mais.